Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.
Sangoguma, Sangoguma TV, la vie de couple. Sangoguma TV, Sangoguma, Sangoguma TV, la vie de couple. Léeg-léeg moom mu bëgg ma, léeg-léeg mu sori ma. La vie, la vie, man ni lay dundee. La vie de couple. La, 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 la vie de couple.
Moom dëkk bi.
Ci boole ko nag.
Ay, jànq dox moom cee ñàkk wax nga dugg ko génn nga xam nga dëkk bi laaj.
Temps bi xool fi am.
Ci loo nekk nag? Ah, jànq di daal nga def. Ah, baax na.
Maa lay baax.
Bañ àgg ca. Lii sottee am borom ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool.
Kaa bu bees.
Indeeti nga.
Tàq bu nu daa jëj paquet laa la indi tegal la ko nii këpp.
Tegal fii, tegal fii ñu waxtaane ko.
Mais màgg sere. Yaayu Petit.
Ah,
laa doon seeti mbëkkanteeg moom ci bunt bi.
Nga ni ma.
Yow daal dem di ko wax di doxu mbokk.
Ah, dal nga ci, dal nga ci.
Dal loolu ba mu ma pare. Yow daal maa dem di ko wax ñàkk kersa gi mu jabaru Petit bi def mu ànd ak moom.
Yëpp ma.
Naan ma sekka xamaa moom yooyu yëfi tubaab lay dund.
Tubaab bu ñuul la.
Waaw, jabaru Petit këram la nekk, dafa seere, dafa nangam ak nangam. Ma ne ko tata, yow Petit ci famille bi la bokk, ñu am nañ droit dugg këram.
Dëgg yàlla.
Yow daal mère bi jàmm ma complètement comme bokk ma ak moom dara, jabaru Petit la bokkal leen.
Mais nag mën naa ne bi may njëkk di wax ak yow, sa jabar moo ma doon tegloo diir. Xoole ma la woon bëtu amour, xoole ma woon bëtu leneen. Loolu nekk yi sama jëkkëru xarit la. Comprendre nga? Mais ci kaw diir boobu dama dem ba am lu ma ci yëg. Parce que dil laa commencé woon, mais dil bi ma doon def dafa dem ba mujjee nekk dëgg ci man. Comprendre nga? Dafa dem ba su may toog, su may tëdd, dama lay xalaat, damay jël sa ay photo di ko xool. Li may yëg daal dafa mel ni mbëggeel la. Léegi nag yow xam nga naka ngay def, comme que yow la njëkkoon a bëgg, say mbokk dàq ko, xam nga nan ngay def, danga koy bàyyi. Petit ngay bàyyi, nga jël ay ba xam tege ko à côté. Xanaa gisoo sa bopp, mën nga am ku gën Petit Petit.
Donc am nga melukaan de, xàmmeetuma la de. Yow yaa ma wax lii. Yow nga dugal ma ci guerre bi ba mën a sëmbax ci biir nga bëgg maa génneewaat. Loolu day yomb de.
Xanaa guerre bi dafa am loo ci yëg.
Ah, yow sama diggante ak Petit xam nga ko. Di dangaa ñëw pour jàppale man, bàyyi woon naa ma sedd, yow yaa ne ma accéléré.
Wuy ma.
Ñu dem ba fii nga bëgg a reculer.
Wuy ma.
Jànqe we na xoolaatal li ngay wax de, eh déedéet, d'accord ma.
Wuy ma. Xam nga man maa la dugaloon ci dil bi. Pour bëgg ñu buux jabaram mu génn, mais jabaram xam nga daf ne dee ji toog, xam nga dafa dëgëru taat. Moo tax man la nga génn ci naag nga bàyyi ko, mën nga am ku ko gën, bàyyi ko.
Loolu gaa wax nga dëgg, mën naa am ko ko gën, waaye Petit na dañoo yàgg te jabaram damaa woo ci guerre ma ko ci yubu yu xam nga su ma demoon mu kuul mën naa bàyyi de bàyyi mu sedd, mais la ma woo dama koy war ne ko man fu may doxantoo musu fa naa ne ñeex.
Lenn daal mooy wax ji, mooy Petit nga bàyyi ko mu jeex tàkk.
Ay loolu waa léegi yow loolu nga gis, ma bàyyi Petit nga gis.
Loolu laa gis waa.
Yow année nouvelle am loo ci foo toll ci moom?
Kan si Petit?
Ah.
Yee.
C'est pas méchant, incha allah, je ferai le maximum pour ñu toogaat waxtaan, d'accord.
Waaw baax na, même bu dul fii tamit bëgg naa ñu toog génn, même bu dee resto sax baax na.
Parce que xamanteeg yow nga may mën a expliquer yu bari, donc dina ma neex quoi.
Li ma la waxagul sax moo ëpp li ma la wax.
Wala
Mais après lu ñuy gën ci dem ngay gën a xam.
Ah bon? Non, loolu dina ma neex. Doole na waa baal naa la léegi. Léegi nañu continuer suñu kanam, d'accord? Nañu continuer, dinañ gën a waxtaanaat parce que dama lay soxla ci sama wet, d'accord.
Non Petit, loolu boo ko defee doo ko rëcc de.
Non, danañ gën a waxtaan incha allah. D'accord.
Incha allah sama xel dal na.
Waaw kon.
Xaw ba si moom dara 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 ba mu ko gëjee gis kenn xamul kañ la. Petit Yee, yàgg na.
Kañ nga gëj këram jànk?
Maa ko tegee à côté ndànk pare ci moom.
Ah, yow kay loolu tax nga bëgg ma koo tegloo ko te dangaa teg ko bëgg yow daal dangaa bëgg daal moom su ma jàppee nga jàpp, soo bàyyee ma bàyyi.
Waaw.
Ah, dëgg la sax, ànd nag loolu lay jëriñ.
Mi ngi noonu nag, damaa bëgg nga bàyyi ko.
Dañ ko Classé, bàyyi ko créem kon.
Ma bàyyi ko, ñu fàtte ko, tegee ko à côté, dundu leneen. Petit daal man xamatuma si moom dara daal en tout cas.
Ba tey mën naa nekk.
Waa léegi nañ def loolu.
Amul problème. Ah, Loolu di ndax fi ne nii ñun dañuy woyee de suñ bopp dong nag yéen ne yabel.
Dundu leneen. Mbaa xam nga leen.
Waaye nag xam naa ne petit moom moo ko bëggee récupérer fii laa koy teg. Loolu moom leer na ma.
Mbaa xam nga leen, bis boo bàyyee petit, mbaa xam nga ne doo ko réccu.
Loolu du problème pour man.
Doo ko
Petit nag xelam daa nekk ci man ba tey de, ba ma demee ni ma accueillir jabaram jaa yay fiir naa ma yaa sañ sa lii, yaa def lii.
Li ma la mën a wax daal.
Toog di bëgg a dee di mel ne kuy funki dóor de moo ko dese woon ci man.
Li ma la mën a wax tamit dëgg, bàyyi ko te man sa xarit maa ne la boo ko bàyyee doo ko réccu.
Naa ko bàyyi.
Bàyyi ko.
Nañ ko bàyyi ak paquet nga teg ko nee.
Ay boo ko bàyyee.
Waxati nga de. Chaque jour ak bu bees ba ngay fël, bu la neexee xam, bu la neexee dindi say matt teg nee yow. Ay Façon nga bëri le.
Maa la ko wax. Ma ne lu ne.
Mu ma jaaxal di.
Yow garaawul, waxu petit la ñuy teg su ma wax di waxu petit nag, dégg
Bàyyi naa, bàyyi naa lépp mu sedd.
Nga. Bu ko tuddalati.
Na lépp sedd, ñu dem ci leneen.
Est-ce que duma la paas kii?
Ay, xale bi pare na de. Kii ko
Kii moo gën a taxaw petit, du moroomam.
Oye, kii day moroomam. Li nga xam ne jabaram bi sax da koo toppatoo nag.
Xoolal kii.
Maa ko mu froissé ba maa dee ñu def seen kase yooyu. Jànq jox ma kii. Kii attan naa ko de te mën naa koo yor.
Loolu laay def, moo gën ci yow sax, xam naa ne.
Yow maa ngi ñëw dem. Xam naa ne yow moom bu ma la toppee du ma dem.
Toogal waay.
Man damaa bëri ay course. Damay dox rek.
Xam nga damaa sonn, ñoo àndoon, mënu ma laa gunge, dama.
Garaawul. Ba ma bàyyi la. Kon ñu def noonu.
Bàyyi nga petit ah.
Dégg nga, bàyyi naa ko.
Waaw, bu ma ci waxee.
Bàyyi naa ko.
Waaw.
Ko. Ok.
Merci rek laa koy wax li muy dof karakaaju. Nee na bàyyi na petit, daa mel ni nag may waaj a dese petit ah. Noonu la sax, guerre day saf mondial. Su ma jàppee balaa muy bàyyi il faut mu dagg. Petit day ñëw. Ah, bos la buux naa xale yépp fa seenee toog. Ay kay, xool ko, xool ko la mu góor. Du moroomu gone de.
La vie, la vie, man ni lay dundee. La vie de couple. La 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 la. La vie de couple.
Taxawal.
Eh, kii la suuf.
Yow téye sa loxo nga mel ni kuy ñaxtu.
Non, ba li ngay def nag. Yaa ngi may xas de.
Yow ci xas la nga jot instant bii nii. Dangaa war a jël, yow war nga maa xool suuf ba kaw. Fekk ma sama kër ma toog nga naan yow la doomu tànn sën.
Ah non, xam naa mënoo maa xam. Ndax li may toog bariwul. Waaye man la doomu sën. Sën mel ni moom.
Ah ok. Doomu tànn sën.
Waaw, ale.
Ndeysaan, ale.
Ale mooy wax ak yow nii.
Yow de def nga lu rafet.
Ndeysaan.
Parce que sama yaay mi ngi ma doon wax tànn sën am na doom bu tudd ale, mais maa yow mosuñoo gisante, wala bu ñu gisante tamit ay xale la ñuy nekk.
Yàgg na trop.
Waaw, te wax dëgg yàlla am nga yaay yu baax tànn sën. Lépp loo xamante ne sama yaay dugg na ci suba ba ngoon, tànn sën dugal na ci loxoom. Sama yaay feebar na fi ba sonn, tànn sën mooy jël di dem di yóbbu hôpital. Kon dafa jaadu ñun ñu xamante, ndax loolu mooy yoon.
Àdduna mu solo, loolu du dara. Bu ñu daloon tamit noonu ngeen koy defee.
Dëgg la, dëgg la.
Comme que nag sunu yaay noonu lañ ko doon doxalee. Dafa yoon di yàlla. Ñun tamit ñu doxale ko noonu.
Waaw, loolu de am na moom.
Dafa am un jour ma jaar fii man ak suma yaay, mu ne fii la doomu Marème bi di sëy.
Dëgg la.
Ma ne ko su ëllëgee dinaa fi jaar.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moo sabab samay tànk tey.
Dëgg la, loolu de man la waroon ma def ko.
Ah, maa la gën a oyof.
Waaw, loolu am na.
Maa la gën a oyof.
Nga jigéen ñi moom dañoo bëri ay dugg-dugg.
Noonu la.
Yooyu noonu. Loolu moo tax, mais kontaan naa trop, kontaan naa trop.
Jigéen buy sëy dafay téye tànkam. Loolu dafa am solo trop si sëy. Waaye tamit dafa amoon lu nekk sama xel.
Dëgg la.
Fan yii daal dama doon waxtaan ak mère bi, mu ne ma takk soxna jot na. Ma ne ko loolu dama siy kontaan ànd seeg moom.
Dëgg la.
Ba tax na daal yow laa bëgg mooy njëkkee. Ndax mag ñi suñuy doxal kóllëre ba seeni wàllu wi ñun xale yi ñoo ko war a continuer.
Ah, ale ale ale. Lii nga def nii macha allah, parce que man ba ma juddoo ba léegi de mën naa wax ne maa ngi doog a am premier njëkk.
Ndeysaan, yaa ko moom, sa cër la.
Yaa ngi dégg, te lii moom nekku sa xew, sama xew la, sama xew la.
Dëgg la.
Ndax dafa rafet, dafa rafet te kontaan naa trop trop trop. Nga tey jii nii lay commencé lépp.
Ñoo ko bokk.
Ci laay commencé lépp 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 lépp.
Ñoo ko bokk.
Ndax kontaan naa, macha Allah.
Yaa ko moom. Waaw, man xam naa damay ñëw dem.
Ah.
C'est parce que xam nga.
Ah.
Temps yombul. Bu sëñ bi dikkee nga nuyuwaale ma ko rek.
Doo ma jox Doo ma jox nouvelle bu mel nii ba pare di dem.
Comme que fekkuma ko fi. Ah non, bàyyil ma dem rek.
Moom sax Moom lu yàggul léegi mu ñëw.
Non, bàyyil ma dem rek, su dikkee nga nuyul ma ko.
Ah, munoon ngaa toog ba si kanam de. Munoon ngaa toog ba si kanam de.
Bariwul.
Ay waay, ay waay.
Su ma fi jaaraatee rek.
Nga jox ma cër bu mel nii, tegal ma ci xaalis bu bëri nii.
Yaa ko moom tamit, sa cër la.
Moom mi ngi nii sax.
Ah ok, grand frère.
Waaw.
Ça va bien, yaa ngi si jàmm.
Papa, kii doomu tànn la, sama xaritu yaay boobu. Doomam la. Yow lan la?
Dama ne kii kan la?
Kii doomu tànn la, sama xaritu yaay boobu noonu. Ba nga may Waa.
Su ma rakk la quoi.
Doy na, baax na. Grand yi, kan ngay seet?
Nabou Sa laay seet.
Waa, man lay seet. Ki sama mag ju baax la.
Gis nga kii Dafa am jëkkër. Yowee kon yow su ma génnee da ngay fat ay xale yu góor ci biir kër gi.
Kii Lan lay wax nii?
Yow lan la?
Grand, déglu yow, may ma bu loo xadde. Ñaareel bi mooy salon bi nga xamante ne bii bariwut lu ma fiy dugal nit. Ah, nga fiy dugal kii, kon yow, n'est-ce pas, kii am na lu mu doon ci yow.
Kii sama mag la. Yaa ngi dégg?
Diglu ma.
Yow, kii yaayam ak sama yaay ñooy ànd, nga la
Da nga may diglu.
Nabou.
Eh grand, diglu ma de, mënoo dem de. Nan njëkk tey na mujj tey nga fiy dugalati góor. Li leen la.
Li 20 000 la, moo ma ko may.
Andi andi. Lan nga ñàkk ci sa àdduna? Ana lan la, ana lan nga am te beneen jigéen amu ko? Ah, lan nga am te beneen jigéen amu ko ba xaalis yow di la jënd? Ah, kon yow xaalis bi moo tax nga yéegal kii ci kaw ci sama appartement bi, dugal ko ci biir salon bi. 20 000 francs lii. Grand teel.
Yow li may la.
Grand teel. Xool, jugal jugal.
Grand, man kenn du ma dàq ñaari yoon de.
Jugal ato.
Mooy yow.
Gën a dégg.
Aya bi ko.
Wuyu ma, kontaan naa. Après léegi dinaa la woo.
Ah, dinañ dégg.
D'accord, merci ah.
Ñoo far.
Ok, ciao boy, cool.
Ba da ngeen a yaakaar ne seen yooyu noonu ngeen def noonu day jàll ak man.
Zou, bul gisee noonu. Gis nga àdduna, lépp loo gis lu nekk tekk la laaj. Yow xam nga ne su ma defee loolu am na lu tax.
Déggoo li ma la wax, li ma nee tekk moo tax ma xam ci dara. Sam papa wax na ma ci lépp.
Waa léegi waxuma loolu, yow kan moo la tege?
Déggoo li ma la wax xanaa, moom wax na ma A ba Z. Moom lu yendu ci man fanaan ci man, lu fanaan ci man yendu ci moom.
Mais moom juum na, mais waruma teg ak moom li may teg ba pare mu dikk di la wax.
Mooy tegante di dangay tegante di koo xamante ne su paree du ko wax.
C'est que yow nag leen rek si problème. Li ma doon dégg si yow lépp ndekete am na. Da ngaa fiir ba yàqu, mais bàyyi sama waa ji mu firi.
Pour xale jigéen yi.
Non non, même pas xale yu jigéen yi.
Eh man maa dul bàyyi ñii laa la wax de, ñuy këf sam papa pour lan ma koy def.
Ndeysaan, ñi ko soxla moo bëri nag, mais dama bëgg nga téye sa xel bi bu baax a baax, xam ne kii mook senes bi, yow ak senes bi ñoo yéen a ko bokk. Mais tamit am na loo xam ne jékkul mbaa mu jaadu. Dafa nekk si liggéeyam, jàppale ko si liggéeyam. Bu duggee si kër gi nag amul problème.
Loolu noonu jëru wax ma jàppale ko, loolu ci laa nekk, mais maa dul bàyyi benn xale bu jigéen ndox sama territoire. Te yow sax comme que man xaw ma la woon ci ay xaritam, te léegi xam naa la.
Waaw.
Léegi amul benn problème, da ngay ñëw kër ga ma invité la reer, ñu ràcc def toog waxtaan.
Xam naa loolu mooy dàq sax.
Waaw.
Parce que mbedd mi moom mooy loolu.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Te mu seen la moom it am nu mu def. Yéen ñaar yéen a bokk jikko. Ok, si kanam.
Ok, merci beaucoup.
Léeg-léeg moom mu bëgg ma, léeg-léeg mu sori ma. La vie, la vie, man ni lay dundee. La vie de couple, la la la.